Salaamaaleykum mbokku internet yu Kaolack Info TV, dal leen jàmm ci seen jotaayu xibaar, ñu dégtal leen li nga xam ni moo fi doot a fës. Moussa Fall nekk ab homme politique fii ci diwaanu Kaolack, ci ab déclaration daal dina fësal génnam ci biir Benno Bokk Yaakaar, naka noonu ci APR. Loolee li ko waral mooy dafa bëgg a bokk ci candidat yu élection législative yi ñu dëgmal. Coowub troisième mandat di continuer di lëmbee réewum Sénégal, waral fii ci diwaanu Kaolack askan wi fi yeewoo daal di àddu jëmale ci lu ni mel, ñu teewlu leen.
Troisième mandat moom, wax dëgg fa neexal, su ma nekkoon en tant que élève moom, je suis contre Macky Sall def troisième mandat, parce que man gisuma Macky Sall lu mu liggéey lu xam ne war nañ ko mën a may troisième mandat quoi. En tant que élève daal, sama opinion loolu la quoi.
Moom duñ ko nangu, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, duñ ko d'accord, parce que ku la dig añ moom, bu la diggee reer da nga koy gëm, waaye bu gisul nag reer du ko mën a gëm. Waaw, parce que wax nañu defar day defar, gisuñ ko, kon mënuñ ko wóolu jox troisième mandat. Waaw, loolu moom duñ ci ànd, wax dëgg fa Yàlla.
Soxlawuñ loolu. Ñun jeune Sénégal dañoo yeewu léegi, jeune Afrique dafa yeewu léegi. Am na feneen foo ñuy mën a jiitee ñu mën la nangul, mais pas di ñu nax. Ñun mënatuñ ñoo nax te gëmatuñ politique. Ñun politique biñ gëm mooy nga doxal réew mi. Ñun boobu politique lañ gëm, mais gëmatuñ politique bii Macky Sall di def. Ñun il est temps dañoo yeewu. Kon Macky niñ koy ñaan mu bañ a bokk troisième mandat.
Yaakaar bu ñu ko yaakaaroon ci moom moom, wax dëgg fi Yàlla matalul ko, yaakaar moom tas na, parce que nuñ ko foogee woon ak nuñ ko defee nii doonul benn, waaw.
Soo xoolee ne wàllum tey Macky Sall ci doxaleem ni muy doxalee ci nguuram, ci wàllu ñi mu nekkal ak naataangeem yi mu nekkal ci politique bi, jëf doxalin bi mu ciy doxalin rafetut, ñu rafetlu wuñ ko. Démocratie bi rafetlu ni mu ko téye, rafetlu wuñ ko. Te Macky Sall bum ñu nax, ñun dañ ko wóolu, ñun jeunes yi en tant que ñun jeunes yi, jeune Sénégal, ñu ñëw jël ko, wooteel ko, fal ko, jiital ko, am ci moom yaakaar, mais dafa tas suñu yaakaar.
Village bu Koutal Séeréel féetee fële ca commune bu Ndiaffate mer dañ ba futtu jëmale ci seen ndey ji réew bokk mameel bu yees bi. Suñu sukkandikoo ci kàddu kii di chef de village bi di Ibrahima Faye, moom maire bi dafa bëgg a pasar pasare seen suuf sile. Kii di Moussa Faye daal dina ko feelu, moom moomee sax dem bay leeral ni maire bi ñàkk votel gi ñu ko ñàkk votel moo waral mu mer ba futtu jëmale ko ci bile village. Mouvement ànd soxali Kaolack daal di amal ab bés ngir sargal kii di ndey ji réew bokk moomeel bu yees bu Kaolack di Serigne Mboup ak Ahmed Youssouf Bendelou, moom moomu sax moo jiite conseil départemental bu Kaolack. Bekay Niang di njiitub bile mouvement profité na ci occasion bi ñaan ñii di autorité ñu gën a jox nopp ñii di ndaw ñi, ñu teewlu ko ci micro Fallou Galassi la.
Di sant population bi yëpp encore une fois, di wax rek que ni population bi def nañ liñ waroon a def par rapport ak élection yii, def ngeen lépp li ngeen war a def. Dañuy woote nag ñi nga xam ne ñooy autorité dëkk bi ñu gestu la population de Médina Mbaba, mais de Kaolack de manière générale, ñu gestu leen bu baax a baax, ndax yaakaar bu mag moo jiitu, yaakaar bu mag moo juddu, yaakaar bu mag moo juddu. Donc ñooñu tey jii population boobu dox bàyyi seen yitte yëpp ngir yéen, war ngeen leen a taxaw di yóbbante le président Serigne Mboup mu bàyyiwaat xel ndaw yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ndaw yooyu nga xam ne dara taxul leen woon a jug ngir que dëkk bi changé, mu bàyyi leen xel. Li ñuy gis nag, li ñu engagé woon, engagement boobu la ñu am ba tey, waaye li ñuy gis par rapport ak ndaw yi dalagut xel. Ñuy wax ne ñu bàyyiwaat xel yi ndaw yi bu baax a baax, parce que man de lu may mënti wax mooy la priorité c'est la jeunesse, c'est cette jeunesse qui s'est battue. Tey jii bu li am bu amee, jeunesse boobu ñoo ko war, nañ bàyyi xel jeunesse boobu. Et c'est l'appel que je lance à ces nouveaux autorités yi nga xam ne ñoo nekk Kaolack. Ñu ngi leen di wax ne leen nañ bàyyi xel ndaw ñi, ndaay xel jigéen ñi, ndax ñoo sonnoon ci mbir mi ba muy métti. Donc ñu bàyyi leen xel bu baax a baax.
Jërëjëf Fallou Galas Sylla. Ngir waajal 62e anniversaire bu indépendance bu Sénégal, colonel Matar Ndiaye di commandant bu zone militaire numéro 3 fii ci diwaanu Kaolack daal dina amal ak jàkkaarloo jëmale ko ci taskatu xibaar yile ngir leeral li jëm ci défilé bi ak lu ni mel. Ci ay kàddoom ñu mën cee dégg ni lu ëpp 500 unités dinañu amal bile défilé. Ci loolee sax la ñuy daal di tàbbee ci xibaaru tàggat yaram yi. Sénégal niki démb la daal di éliminer équipe bi di Égypte, loolee sax ngir mën a dem fële ca Qatar. Ci fàttali, mën nañ jàpp ni bi mooy ñetteelu yoon Sénégal di participer ci yile compétition.
Ba tey ci diwaanu Sénégal la ñuy des ak kii di Sadio Mané, moom moomu sax moo dugal bile penalty daal di jeexal match boobee. Moom sax ci ay kàddoom mu ngi wone mbégte ak fierté bu mu am jëmale ko ci supporters yu Sénégal yi. Ci zone Afrique, gannaaw bu ñu amalee ay match aller ak retour, juróomi dëkk yi ñooy daal di teewal Afrique fële ca Qatar. Ñu nemmeeku ci équipe bu Maroc, Tunisie, Cameroun, Ghana ak équipe bu Sénégal. Ci loolee sax la ñuy daal di ndar keppe xibaar yi, gannaaw bu ñu sante équipe rédactionnelle bi, naka noonu sant équipe technique bi jàpp ci liggéey bi ba lépp yemm. Ñu leen di jox dig daje ba beneen, incha Allah.